Farba, nuyu nan la.
Maa ngi lay fay di nuyu le président de la république mi nga xam ne li ma doon moo ma ko def.
Loolu nga wax it.
Ginnaaw Yàlla. Di nuyu soxna Marième Faye Sall. Di am nakar ak mettit ci li nga xam ni moom la ñu takaw ñoom. Président wax ni du def troisième mandat, waaye alhamdulilah, Amadou mooy Macky, Macky mooy Amadou. Daanaka benn la, sotti ak def la, lépp rek ci soow mii la jëm kañ. Nuyu naa la bu baax soxna si, di la déglu nga laajal ko ma tontal ko.
Voilà.
Du nuyu Eumeu Sène.
Boo ko laajalee rek ma tontal ko.
Voilà, mu nuyu la.
May du nuyu Eumeu Sène.
Eumeu Sène ma.
Boo ko laajee rek ma tontal ko.
Soo ko laajee ba tey.
Laajal ko. Ay.
Voilà, Amadou Ba sax nee na li mu nekk sax yaa ko def, waaye yow da nga ne président. Li mu nekk, yow li nga nekk nii, président moo la ko def, ak foo ko teg, ak
Boo ko laajee
Waaw.
yow lan nga jàng ba président teg la ni nga mel.
Dara doon gewel juddoom di xam maamam, xam maamu Macky, loolu moo ma teg fii ma nekk ni gaa yàgg ak moom.
Ah, xam maamu Macky moo tax Macky def la li nga doon.
Xam nga boo ko yàggee ak nit bi nga xam ni yéen ñaar yàgg ak ngeen ko ba ñëpp xam ni yàgg ngeen ko. E abbone noon kañ loo gis mu kew nii kañ moo kew. Loolu mooy wane ni Macky dafa gore, parce que Macky Sall bi ñu nekkee xale le ma waxoon ne ma Farba dina musa baax de.
Waaw.
Ma ne ko
Yéen ñaar ko yéen a xaleendoo yaag Macky, président Macky.
waaw, président Macky maa ko magoon tuuti gàllak. Loolu sax àndul ak ma koy wax sax rafetul, mais tuuti laa wax.
yaa ko magoon.
Président kenn du
Waaw, parce que président kenn du ko mag, kenn
Comme deux ans.
Kii magee ko lu bari mu naan maa ko magee tuuti gàllankoor.
mënu ko mag, kenn du mag président. Waaye wax jooju wax la boo xam ne dama ko wax rek. Nga te def ma doon yónni tàngal parce que naan président waaw waaw, man maay géwelam.
Yow yaa ko mag, mais moo la daan yónni. Ah d'accord, waaw.
Farba demal jënd tàngal, ma jënd ko tàngal meew boobu, tàngal meew. Président dafa bëggoon Tàngal meew.
Loolu yàgg na de, tàngal meew. Ah.
Tàngal meew yi ak tàngal caramel bi muy soog a génn, président bu ñu ko musaani ñëw kër ga indi woo sëriñ ca tàngal
Am naa laaj de.
Waa koy nga laaj ko.
caramel am nga problème.
Am naa.
Ci la ñu doon nekk mu wax ma ne ma Farba, wallaay tàngal caramel bi nga ma jog nii ay ëllëg ëllëg. Loolu nag bi mu faloo fàttewuma. Léegi gis nga ma, alhamdulilah, sant Yàlla. Léegi lépp mu ngi neex, maa ngi doxal oto yi rangaloo suma kër gi lépp.
Eh way sam.
Dañ ma ko may de.
Ah.
Sa président moom may.
Ex président man, ex président Macky Sall. Sa diggante
Ba léegi mooy président, day dogal ba mu des benn minute du ko bay.
Sa diggante.
Président bu desee benn minute sax mun na ci dem procès fekk du ko yeggal.
Ah d'accord, sa digganteeg Amadou Ba nag moom nan la demee comme sa digganteeg Macky Sall, président Macky?
Amadou, li président wax rek loolu mooy dëgg, parce que bu waxee topp leen ci Amadou, ñun dañuy topp ci Amadou.
Nan la président wax?
Ñun amuñu choix, Farba amul choix.
Yow Amadou sa xarit la.
Choix Macky Sall moo choix.
Déedéet, Amadou sa xarit la.
Sama xaritu benn bakkan la, sama xarit la, loolu dema ko wetti.
Waaw kay, dëgg la.
Amadou am na géwalam de, am na géwalam.
Man
Am na géwélam moom, loolu da am na.
géwél d'état bokkul ak géwél
Géwél d'état, yow géwélu président Macky Sall nga, loolu nga wax.
d'état, géwél d'état.
Farba, man bëggoon naa koo laaj sax.
Waaw, laaj ko bu la neexee. Waa lu mu jotee ak Eumeu Sène
Waaw Farba, ginnaaw bi ma la nuyoo.
Fay naa la.
sax yow mu ne waaw.
Eumeu Sène. Non, dafa nekk dafa mën sotti ay saafara ay jamono.
Loolu yàgg na temps booy.
Temps booy la. Farba, dama la bëggoon laaj kañ nga nekk géwalu président Macky Sall?
Mais géwél président Macky Sall, man géwélu géwélu juddu la nga naan kañ nga nekk.
Yàgg na.
Géwalu jot d'accord.
Bi ma juddoo rek laa nekk géwél.
Dama fi dégg ñu ni da nekkoon nga géwalu maître Ablaye Wade.
Kañ la Ablaye Wade maamam dama ko xam, dama am benn maam.
Dama ko dégg laa. Waaw, dama ne dama koo déggoon, dama ni dama dégg ñu ne àndoon nga ak Ablaye Wade, mais àndoon nga ak Ablaye Wade?
Xawma maamu Ablaye Wade, ma ne ànd ak Ablaye Wade, Macky moo àndoon moom, mu ànd ak moom, bi ko Macky bàyyee daa ko bàyyi. Yaa alors président Macky Sall bi muy ànd ak
Moom président Ablaye Wade.
Yow mosoo taggal président Ablaye Wade ay maamam?
waaye boobu président moo ne ma tàggal ko maamam, ma ne ko jàppuma turu maamam yii, seen turu maam yii neexul.
Wade fi gën a yomb a tagg, ñëpp ko xam ci
Ay ay
Wax dëgg Yàlla,
Sénégal. Yirim Fara
njiin fara
wax dëgg Yàlla,
Wade Njaak
wadd
waaw.
Daara Wade Njaak,
njaag déggal
Daara fara wàjj
loolu kañ bari na.
fara, ay fara, ay fara.
njaak yëkkuma ci songum xeer bàyyi njëli ak Karim.
Mais musuma gis nga tagg Macky. Nan la ñuy tagg, nan lañ koy tagg?
Macky waaw, loolu tagg biir néeg la, du tagg kaw.
Ah d'accord, jërëjëf Farba, leer na.
Waaw waaw ey.
Parrainage bi nag noo ko dundee ak Amadou?
Waa parrainage bi Amadou kañ fu mu romb ñu ngi parrainé, alhamdulilah. Fi mu toll nii kañ ñu ngi ci 2 millions 300 parrain.
Ak pare ngeen.
2 millions.
Ala jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Farba.
2 millions 300 parrain.